Ginnaaw ba ma santee Yàlla nag, di julli si yonent bi, damay nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna. Seen Info 8 TV ñoo ñëw andi leen lu bees tàkk tàkk tàkk, lu ñu dajji si paquet tey, ñu naan ko ëttum ngéwél gi. Cey loolu dina tambi wuran mbiw fata bi ndaw ren mbiw fa tatta boy garde vous marque les pane pata sambul. Xoolal gars yi, wax naa leen, fii la mburu mi di tàngee, fii lay xoyom xoyomee. Ànd ceeg kan? Seen doom, seen xarit, seen waay, seen jarbaat, Mbay Fàllu borom Mbuur, sur Seen Info 8 TV. Sa kañ? Chaque mercredi à partir de 17 heures. Soo déggee 17 heures, yow olof bi mooy tàkkusaan. Yéen artistes may déglu te di ma dégg, émission bi seen émission la. Bàyyiwuma borom tama gi, borom sóoruba bi, kay tëgg sabar gi, kay doromaar, kay tëgg tabala gi, borom bool bi, borom bongo bi, bàyyiwuma kenn. Képp kuy artiste nekk biir Mbuur rek, jàppal ne Mbay Fallou dina ñëw sa kër dal sa kaw.